Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice.
Nga xam ni yéen safoo seen bii di seen Pro Sonko Focus 2024, bëgg nañ leen, ziar nañ leen, di rafetlu saa su ne kóolute bi nga xam ni am ngeen ko. Yéen patriotes yi, ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, di aimer, partager, ndax kat saa su ne loolu dafay gën di yeesal liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, di rafetlu topp bi nga xam ne ñu koy topp. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla atum 2024 kii di président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk président Sénégal. Tey jii président Ousmane Sonko, daanaka li yëpp waxoon nañu ko, moom la artiste bii di tuddoo wuyootu turu Yoro, muy artiste comédien bi nga xam ni nekk na nit nga xam planétaire la, ndax kat ku am solo la, waaye tamit ndaanaan la. Ci loolu daan Ousmane Sonko xamle la woon na bu baax a baax ci bëriwaa na li nga xam ne tey étranger bi dañuy ñëw ci mim réew du Sénégal, ëpp ñu fi sañ-sañ, ëpp ñu fi doole, ëpp ñu fi kàddu, ëpp ñu fi ci lépp ci ay anam. Suñu xoolee loolee nekk na li nga xam tey jii artiste bi di Yoro moom la daal di firndewaat. Ndax li waral li nu mel, nga ñëw, ñu ñëw suñu réew tey jii, connexion bi nga xam ni ñëpp firnde nañ ne ni d'accord bu baax a baax foofee ci biti réew, ñun lu ñuy connecté woo fii ci semaine wala ci jour, xaaj ñu ba am fit bi di ko connecté woo foofee ca France ci un mois. Ci loolu sax, ñi nga xam yéen ñi nga xam yéen topp chaîne bii di Pro Focus 2024, ñu ngi sàkku baax képp koo xam ne nekk nga biti réew, ñu ngi sàkku ci suuf commentaire nga commentaire ñu bu baax, wax ñu jour France wala une semaine ba un mois seen connexion foofu Orange ñaata la fay demee ak naka lay demee. Naka tey ji dafa jot bu baax a baax ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko, ñu am ci moom confiance totale ngir kat wóolu ko bu baax a baax atum 2024 gi le ñu mën kaa dénk suñu réew. Ndax kat moom mi le mën nañ ne tey ji jafe-jafe yi nga xam ni moom la nekkee ba tax na lu nekk mu koy dund ci ay tolluwaay, ci ay jafe-jafe, ci ay métit, ci ay lépp loo xam ni mën nañ ne moom mi nga xam ni moo di chef de l'opposition bi, li mu dund ci àdduna, rawat na Sénégal gi le, amul benn chef de l'opposition bu ko mës a dund wala benn homme politique bu ko mës a dund li nu mel. Loolu sax tax na moom mii mën nañ ne ci li nga xam ne moom lañ daan woon saa su ne dañ koy bu ñu ubbilee suñu bët, loolee lañ toll ci jamono guñ toll nii. Lu fi nekk ba nekk fi nag mooy ñu am confiance totale, gëm ni président Ousmane Sonko atum 2024 mooy suñu plan A, mooy suñu plan B, mooy suñu plan Z. Te bu ñu amee confiance totale, dinañ ko jox li nga xam ne moo di nguuru Sénégal gi lee. Ndax kat jamono guñ toll nii amul leen li nga xam ni mën nañ ne mën na tax ba atum 2024 du posé li di candidature am. Ndax kat problème Adji Sarr bi contumace, li nga xam moo di problème Mame Mbaye Niang bi ba léegi mën nañu recours war na mën a amaat. Li nga xam tey jii mooy di problème bi ñu ko jàppee ni di vol de portable, ba léegi sax jamono guñ toll nii suñu xoolee amul benn yoon bi nga xam ne daana gum nañ ko ci. Kon daanaka ba léegi suñu président dafa war a présenté wu, waaye nag loolu il faut ñu jàppale ko ngir kat atum 2024 gi le candidat bu am solo muy moom mi le, waaye tamit mu am ay voix yi nga xam ni da ñëpp dañuy taxaw voté ko ci njëkk ak teranga. Ndax njëkk ak teranga bu ñu ko waxee, moom mi président Ousmane Sonko mooy ki ko yelloo daanaka. Ndax kat li waral li nu mel dafa yee bu baax a baax mag ñi, yee ndaw ñi, yee ñëpp. Ndax kat saa su ne loolu boy na bu baax a baax seen no. Ndax kat moom mi le bu dekkee président de la République kuy daal di changé jamono gi ci lenn ci li nga xam ni système bi gis nañu ni muy doxee. Focus ci 2024 ngir kat xam ni ku dul Ousmane Sonko amuñu beneen candidat. Pro ñoo ngi koy ñaan Yàlla wér ak wér la ci loolee, di ko wax yéen ñëpp ci commentaire yi nañuy wax pro 2024 pro, Yàlla na ko Yàlla may wér ak wér la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Ousmane Sonko fii ba 2024 yaay suñu président, incha Allah Yàlla defal la ndam ak sutura ak teranga. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.